Li ñu def noonu am nañ ci droit, nañ leen ko accepter aussi étudiants yi. Donc bu ñu amee lu leen metti, bu ñu amee pour di jooytu, mënuñoo jooytu ci lu dul gouvernement bi, mënuñoo jooytu ci ku dul gouvernement bi. Donc fokk ñu jooytu ak ni ñu koy defee, ñu nangul leen ko, accepter leen ko, loolu mënta ñàkk. Waaw, loolu lazim la, loolu farata la, il faut ñu nangul leen ko aussi. Nañ ko def ci façon boo xam ne dafay discipliné, ci façon boo xam ne xëy na du am problème. Voilà quoi, mais c'est tout à fait normal étudiant am lu ko metti, manifeste ko ci kanamu ay autorité am pour fàttali leen li leen war pour ñu taxaw ci. Defe naa ni loolu amul gravité, parce que biñ ko doon bañ ci nguuru Ablaye Wade, doon ko bañ ci nguuru Macky Sall. Xam ngeen li may faral di wax, li ma Ablaye Wade ak Macky Sall def, Yàlla bu ko Jomaay def. Waaw, Yàlla bu ko Jomaay def. Muy étudiant bu doon kaas, ñu door ko bal. Dakar ñaata étudiant ñoo fi dee? Saint-Louis ñaata étudiant ñoo fi dee? Donc nañ bàyyi étudiants yi ñu manifester li leen metti, ñu wax ak ñoom, promettre leen et jéem ci indi solution.
Waaw, justement Mami.
Voilà, Mame Khalifa, lañ fi gis ñu ne gulet yàgg na am ay étudiants, mais juste que man dama leen di wax rek ñu daal di patienté, parce que lu tax loolu? Parce que tey gouvernement bi ñëw na fekk dëkk boo xam ne dëkk bu funax la muy Sénégal, ci zone d'impasse la ko fekk. Tey mi ngi jéem ay pexem, te ministre de l'enseignement supérieur demoon na fa nga xam ne mooy université bu Kaolack, bokk na ko, bokkoon na, boole woon na ko ci li nga xam ne mooy université yi nga xam ne leen war a taxaw, yi nga xam ne leen dugal ci dans le cadre de l'urgence. Kon tey fekkee loolu ñoom xam nañ ko, war nañu mën a toog may leen tuuti benn bâtiment bi ñu daal di koy jokkante. Donte nag nga gis sa yeneen moroom étudiants yi di jàng te yow jàngoo, daf lay vexé, da nga naan pourquoi pas nous. Mais aussi bu ñu fàtte ne université Sine Saloum, ñun président yi fi nekkoon xam lañu bëggoon, lu ñu ak lañu namoon di def dañ koy def, muy que ni dañuy inaugurer ay université yoo xam ne noppeegul, waaju la noppi, waaju la noppi, muy que ni lépp loo xam ne luy infrastructure du fa doy, lépp loo xam ne ay watu matukaay loo xam ne université bi da koy soxla doyu fa, mais ñoom dañuy bëgg rek ne maa taxawal infrastructure bi, maa taxawal université bi, man maa ko inauguré avant may dem. Ba tax na université Sine Saloum dafa nekk victime ci université yooyu. Kon étudiants yi nga xam ne lañu fa orienté, il faut que ñu ànd ak dal aussi, ñu ànd ak un peu de patience ba nga xam ne li nga xam ne bëgg nañ ko ñu daal di ko joyanti foofu ci université bi.
Voilà, justement Hadj Mansour, en tout cas ci édito bi daanaka affaire indiscipline ak yu demee noonu la ñu daal di gisee aussi groupe Prestige ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy seen i ay rédaction yu demee noonu, ngir xamuñu nag lu ñu fa doon seet peut-être ba tax ki nga xamante ni sax moom mooy njiit la génn yëkkatee kàddu ci ni déposé na plainte contre X ngir ñu mën a xam ni nga xam ne ñoo def lu mel.
Bon, ñu ngi koy massawu. Ñu ngi koy massawu. Bon, en fait wax dëgg Yàlla, parce que ci mooy indiscipline bi ma doon wax rek. Mais man en tant que confrère, man li ma koy jox comme conseil mooy bu mu tiit, bu mu ragal. Man si j'étais à sa place, du ma sax def sortie ou point de presse. Parce que ñii ñëw donte dañoo ay ngànnaay wax ni dañu leen a yabal, te ki leen wax ni ñu ñëw attaqué ko, dañu leen waxaale ni am na xaalis, am na fa. Te moom mu nekk di liggéey di def production, xam ne amul xaalis. Bu amee xaalis ak xëy na benn engagement la ñu jox ko avance wala nangam. Ñun ñëpp xam ne nekk ci média yi ak maison de production yi, loo am ci xaalis fayewaat ko. Donc bu ñu ko joxee, bu ñu joxee ay samba boy ay xibaar, da nga leen di wan fulla ak résistance. Li mu leen jaral ñoom samba boy nga leen ko jaral. Dafa am benn nit bu ma woo il y a de cela 2 semaines, exigeant nag, dafa ñëw sama kër sax fëgg. Man kookan la, mun ma mën a diw. Dafa sax identifié wu Moustarchid. Man ko mais à partir de 20 heures man du ma dalal sama kër ku ma xamul. Bon, le lendemain mu persiste di woote, ma koy coupé, mu woote ma koy coupé, ba mu jigi mu ma yónnee ay message di wax lu nekk, amul benn réponse, duma ko tontu. Mu persécuté la ba finalement moom mu am dëgg sa kaw. Ba barki démb mu woo ma, mais ak fulla ju mat sëkk, mel ni moom ginaaram moo ma nen. Man ko li nga wax dama ko téléphone, ma non, danga ma war a recevoir yow, amoo pour bañ maa recevoir. Ci samay investigation ñu wax ma ni dóorkat la. Comme dóorkat la, du ma ko daw maintenant, dama koy affronter. Ma rappelé ko, jox ko rendez-vous chez moi, informé ñi ma war a informé ñëpp, ñi war a rëq ndiggam, ñi ko war a caw, ñi war a jël xibaar bi yéegal ko ci kaw. Ma Planifié ko, togg ko ba mu ñor, jox ko rendez-vous sama kër, yoxal ko mu jiitu ma fa, ñu tegal ko siis ci buntu kër bi, mu yónni ay nit ñu fotol ma ko ñetti photo te xamul li xew. Waaw, ba ma ñëw soog ko introduire ci biir kër gi, ba teg ko foo xam ne bu doon naaw sax du mën a génn kër gi, daa bëgg ay wax ki pax. Waaw, ma dugal ko fa, jékki-jékki rek gis gars yi ni suux ci kawam, ni ko sa waay lu la fi indi, say photo siiw nag, say nangam nangam. Mais boo ko jëlee diaboliser ko ba mu am doole ci sa kaw, gis nga ñooñu doon ñëw noonu, mun naa am sax ñu ko xam lañu, mun naa am ñu koy intimider lañu pour mu ragal ci lancé bi nga xam ne ci la nekkoon. Xam nga démb man bi may magnifier moom ay liggéeyam, xaw ma woon ni attaque boobu dina am. Te fii xam nga démb ci samay commentaire maa ngi magnifier, maa ngi rafetlu ay liggéey yoo xam ne doon na ko def. Moo tax am na yenn mos naa ko wax grand Pape Sané Walfadjri. Mooy bi ñu ko doon suivre yoonu Saly, après mu wax ko affaire bi ngand man ko grand bul looyu yooyu doo ko wax. Parce que gars yi dañ ciy mesurer yow sa degré fit fi mu toll. Ñaata yoon man ko man mi dëkk ci yoon boobu, ñaata yoon lañ lay suivre? Amul sens. Ñaata yoon lañ lay provoquer accident? Xalifa, ànd naa ak sama soxna ci oto ñuy dem, ñaari 4x4 mu doublé benn bi, après di daw ndànk daw 80. C'est-à-dire que ñun ñii ñaari 4x4 yi ci des di jouer ak man, jouer ak man, jouer ak man ci ni may dawee, te man passé wu ma 80. Kenn ki dafa jéggi rek pivoter pour créer benn accident. Boobu guddi na, presque ay 2 heures du matin. Il a fait exprès. Mën ko yooyu doo ko wax. Gis nga ki ñime. Ki ñime du la tendre embuscade.
Déedéet.
Daf lay woo, nga woo ko, mu ni la maa ngi ñëw sa kër jël si sa nangam. Dafa ñemee kay na def comme police wala gendarmerie. Képp ku ñi wut a def li police ñemee, ñi moo def li gendarme ñemee def rek, xamal ni kooku légalul. Xamal ni kooku yow yaa ko gën a légal, affronté ko. Gis nga yu mel noonu, c'est vrai que ñaaw na nag, parce que toujours dafay dugg ci cadre indiscipline, dafay dugg ci cadre insécurité. Certes rafetul de, te du benn sañ-sañ, mais souvent dafay laaj benn fulla bu nit di am ba nga xamante ni bii man dooma intimider. Ak lépp lu mu laaj nag, man dooma nokkatu.
Déedéet.
Te am na heure yoo xam boo ko duggee sama kër mën na laa coûter cher. Am na heure boo xam boo ko duggee ci lu ma moom mën na laa coûter cher. La ca des nag, man du ma def xeexu mbooloo, mais dinaa def xeexu cible. Na am fulla. Li mu jaral Samba booy yooyu, donte dañoo ay ngànnaay, moom na ko ko jaral, donte day nekk ci illégal. Gis nga illégalité, illégalité dong moo koy saafara.
Foofu la réew mi toll.
Waaw, non, déedéet, loolu mooy xalifa même bu dul réew mi. Loolu mooy réalité ci ni ñu composer la vie humaine. Illégalité, illégalité dong moo koy saafara. Parce que la mooy contraire légal? Illégal. Ki def illégal da nga koy rejoindre ci illégalité pour mu ñëwaat ci lu légal, nga rejoindre ko foofu noonu, wala légalité ñëw àtte leen yéen ñaar tout court. Mais tey bi ñu ñëwee këram di ko intimider noonu, bàyyi waroon na ci abattre kenn set, parce que dañ ko fekk ci illégalité, ñëw di ko tooñ, yow ay ngànnaay, bëgg a dajj këram, dugg ci biir kër gi, parce que dégg nañu ni dafa yor xaalis kese.
Eh waay Samba.
Kese kese. Moom bu yoree xaalis du ci seen yoon. Xale bu tuuti di taqale ak ni média compliqué, ni média jafe, nekkoo ci capital bi nga nekk ci région yi di góor góorlu, dajale dërëm ak tànk, jënd ay caméra, jënd ay drone, di def ay xeetu production, di def ay télé, sonn sonn. Xalifa, képp ku taxawal espace bu ñetti caméra di tàkkee, la mu daj laataa mu koy taxawal, surtout bu fekkee du Dakar, ci région yi. Coono boobu après ay xale yi tuuti, ay samba booy ñëw ni dañu leen ni yow am nga xaalis, nañu ñëw affronter ak yow pour nangu sa xaalis. Mais daf lay jaral moom ñoom li mu leen jaral. Moom loolu laa gëm.